Dikkati naa. Dañu ne borom butigu mbagg boo gisee xol ba boo ko xaree fekk ca magasin. Tribune yéen kaay ne ma kaay Sall ngaari lam tooro Bourguédé xol ba leen naa ca nekkoon muy tëj Ousmane Sonko am na. Tribune naan man ñu yokkal Ousmane Sonko nag benn ca lañ ko doon toppee mu nekk 8 chef d'accusation. Bañ ca yokk nag moom moo di diffusion de fausses nouvelles. Yéen kaay bi naan man fekki appel à l'insurrection bañ ko tuumaaloon Ousmane Sonko association de malfaiteurs, atteinte à la sûreté de l'État, complot goo xam ne def na ko ci sañ-sañu état, ay jëf yoo xam ne nee ñu Ousmane Sonko daf ko doon jëf di yëngal gësam nag la nga xam ni mooy kaaraange askan wi. Ousmane Sonko ñu tuumaal ko trouble à l'ordre public yu garaaw nag, ne ko association de malfaiteurs dañ caa bokk, daal di lëkkaloog ay entreprise yoo xam ne ay terroriste lañu. Waaye tuumaal nañu Ousmane Sonko it sàccub téléphone. Tribune yéen kaay naan kon sama wax jadu dañ. Yéen kaay bi des média bi naan wax jadu dañ. Ma ne la Sall yéenee mat na ci Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko nag askanuk Sénégal su ngeen nangoo dëgg-dëgg lii président Macky Sall jéem ci man mu mat, pexem gii tàbbal ma kaso am na. Yéen dey bu ngeen nangoo man Sonko ma tëdd ca kaso bee, ndogal lu Yàlla lu mu diis diis dama koy nangu. Bougane Gueye Dany naan dara, magistrat yu système bi ci boppam ñoo def liggéey ba ngir daal di neexal daal buur bi. Moom jiital gëm sa bopp naan leen daal moom moo ñu dese fexe ba Ousmane Sonko kaso gii ñu ko dugal mu daal ciy génn, ndax nag génn Ousmane Sonko ci kaso bii mooy xeex nag dictature bi nga xam ne njeextalug régime bii mi ngi koy teg askanu Sénégal, daal di jël buum takk ci sunuy baat di roñ-roñeek ñun. Géye nga naan askan wi défendre leen démocratie. Walf Quotidien naan kon déet, démocratie bu Sénégal kay dafa deltu ginnaaw ni 63 at, ma ne la lan deltu ginnaaw ci wàllu démocratie. Bougane Gueye Dany naan waaye bu ñu tax a xaat di askan wi ci boppam nañu xeex seenu démocratie. Ñoom gëm sa bopp ci boppam di sàkku daar daar Ousmane Sonko dañu ko libéré, lu ko mooy nag làmbaay mën naa ñaaw ci réew mi. Libération yéene kaay mel ni ku naan kon ba ñaaw ba nuppi. Tribune yéene kaay ne ko déet, man kay yëg naa ne ñaari nit faatu nañ ca Ziguinchor, am na keneen koo xam ne it daal dinay faatu ci banlieue bu Ndakaaru, fii ci diwaanu Pikine laa ni la keneen ki faatoo. Libération yéene kaay naan maan jamono ji Ousmane Sonko man ca kasob Sébikotane ba. Fii ci Sénégal ñu daal di dakkal internet mobile, ña nga xam ne ñoo yor station essence yi daal dina 3 fan duñu jaay. Le mandat yéene kaay naan man Ousmane Sonko tëj nañ ko, ëllëgëm ci wàllu politique ñu daal di koy tayle. Moom parti moom Ousmane Sonko ñu daal di seyal. Le Soleil yéene kaay naan naqar yin ko tegandoo ci benn bés mi ngi moom Ousmane Sonko. Laas naan kon fi mu ne ma nga ca Sébikotane. 24 heures yéene kaay naan ñu teg ko ay tuuma yu bari te diis gann. Moom Ousmane Sonko naan lu mu diis diis askan wi am nañu sañ-sañ ak doole teggi ko, waaye bu ñu lankee teggil ma lii ma nangu ndogalu suñu boroom. Maître Ciré Clédor Ly ci yéene kaay bi naan dossier bi ci boppam amul tus loo xam ne la dañu koo xalaat daal di koy tëgg, te bañ ko tëggee ma ne la métti na ci Ousmane Sonko. Wala Mary Teuw Niane naan suñu démocratie lañu jëm paaka ginnaaw. Aminata Touré naan Ousmane Sonko dañu koo war a bàyyi. Birahim Seck naan Ousmane Sonko ci boppam moo war a topp nguurug Sénégal, ndax nag tuñ tuñal gi jéggi na dayoo. Seydi Gassama naan Ousmane Sonko la ñu koy toppee xel moo ko nanguwul. Critique yéene kaay naan man en tout cas ca gat sa gat sa la dooree. Ousmane Sonko nag fi mu ne ma nga daal di tàbbi ci ndogalu Yàlla. Les fa yéene kaay naan dafa mel ni kay suuf fi mu ne moo yëngu ci tànk Ousmane Sonko. Mbir yi daal di jaxasoo ba maar day taali. Ousmane Sonko ñu tàbbal ko sa tas partem tasar. Réew mi ko di jee naan man moo taxit F24 ma ngi koy naqarlu ne topp gi ñu topp Ousmane Sonko ba sës ko ci miiru wis bi mooy lan. Yéene kaay bi naan maan waxtu woowu réewum Sénégal activité yi ci boppam moo daal di taxaw, daanaka koom gi mën nañ koo wax. Autoroute à péage ba ñu daal di koy perturbé, VDN bi moom daanaka jaxan na ma la woon. Transport public yi ci boppam amatul ci réew mi. Le Témoin yéene kaay naan démb day guddik démb lëndëm na lool, yàgg na lool, metti na lool ci wàllu démocratie Sénégal boo xam ne tuñ tuñal nañ ko, caxat-caxatee nañ ko, teg ko loo xam ne metti na ba jéggi dayoo. Ousmane Sonko ñu daal di patam patamee, teg lu metti daal di yóbbu ci kasol sébi xotaan ba. Parti politique am bii di Pastef ñu daal di seeyal, ñaari nit faatu ca Ziguinchor. Moom président Macky Sall nag fii réew mi toll ak mbir yi fi mu toll daal di amandee gum ndam nag ci cooki fin bi diggam ak Pastef. Yéene kaay bi naan man waaye loo ci mën ci dégg lees waxul dëgg-dëgg daal dinay am ci li nga xam ne moom moo di jéppi nga xam ne teg nañ ko ci Ousmane Sonko ak Pastef. Mooy actu naan man Pastef kay boo koy wax daanaka neel parti bi fi amoon ndax seey na. Walf Quotidien naan fi mu ne lii mën naa jaxase réew mi à tout moment. Le Regard yéene kaay ne ak lu mën a am jàppale ni Pastef moom bokkutul ci système bi. Libération naan man tëj nañ ko ko jiite, ña ca des moom ñu leen di jàpp ci anam woo xam ne docteur Toussaint Manga jàpp nañ ko. Papa Alé Niang ñu daal di koy defeere mu am retour de parquet. L'Indépendant yéene kaay naan man président Macky Sall dafa mel ni ku noggatu Pastef ba am ko, jël Ousmane Sonko ni ràpp ci kaso bi, jël parti Pastef daal di seyal. Source a naan man lépp loo xam ne nag parti Pastef am na ko ci am di alal daañu ko jël nag jébbal ko ñoo xam ne néew ji doole lan daal di koy yeloo. L'Observateur naan man lu mu metti metti jàppale ni Ousmane Sonko àdduwul ci laajug doyen des juges PV ba sax moom Ousmane Sonko naan man terewul dem na ca kaso. Partem Pastef bii ñu Daal di koy seeyal. Yéene kaay bi naan maan Ousmane Sonko naan waa partem bu ngeen ma bàyyee ci loxol président Macky Sall, bàyyee ko nag sama ëllëg mu def ca la ko sax di ma ping pong ak ajjeeg wàccee. Su ngeen ma bàyyee ci métit gii day ma nangu dogal gi nag, bàyyee sama bopp subhaanahu wa taala. L'Enquête quotidien naan kon am nay erreur yoo xam ne nag yow Sonko moo la sànk, muy kàddu yi ñagas yoo xam ne yenn fitna ci réew mi, muy ay dëkk yoo xam ne danga koy dëkk suñuy institution, muy gumba tëxlu nga xam ne def nga ko ci wàllu politique, ñàkkuk maturité moom feeñ ci say discours. Te lii bokk na ci li nga xam ne patam patamee na la daal di lay sànk sag modèle goo xam ne dangaa bëgg jiite par force sànk na la. Le Point yéen kaay naan man daanaka dënu la de boo xam ne nag daal dinay tàbbi ci kaw Ousmane Sonko ku partiem. Moom Ousmane Sonko nag ñu daal di koy tàbbal ca Sébikotane, moom Pastef nag ñu seyal lemi kayitam. Le Point yéen kaay naan fi mu ne laaj ba samp moom moo di ña nga xam ne ay maire lañu ak itam ña nga xam ne président conseil départemental lan ak député Pastef yi, seen ëllëg lu muy doon. Direct News naan laaj googu moo nar a samp de, ndax nag seyal nan Pastef, ëllëgug ña parti bi faloon lan la. Libération yéeni kaay naan man waxtu wa nga xam ne tàbbal nañ Ousmane Sonko kaso, ña ngay xam ne nag ci ndorteelu ut bii vacances judiciaires day daal di tàmbali ci réew mi. Source a naan maan altine démb gi moo tàng kay. Direct News naan maan boobu président Macky Sall day ma ngay jor baaraamu tuuma yenn ciy jàngalekat, naan leen jàngalekat boo xam ne dangaa war a yar xale yi, nga jël nag sañ-sañ nga xam ne am nga ko ci tuut tànk yi, muy ay ndongo yoo xam ne dañ la ko jébbal ngir nga def ci ñoom xam-xam, nga jël xale yoo yee di leen woo ci fitna, di def ci seen bopp fitna, di leen yóbbu ci manifestation. Président Macky Sall naan Sénégal nag dafa war a defarwaat, ñu daal di defaat ci bopp yi ay nit yoo xam ne daañu ubbeeku ci dialogue, waaye nit yoo xam ne daañu respecté ay loi. Président Macky Sall naan respecté it ay institution. Sall naan at wii ñu jëm duma fi fekk, dana ma fekk nag sama mandat bii jeex, waaye lu ci mënti am maak école sénégalaise ba faaw. Source a naan man président Macky Sall kay démb bi ñu doon joxe prix lauréat bu concours général yi, Sall dafa gaaruwaale ba mar day taali, naan nag maa ngi woo ñëpp ñu daal di jàppale l'école bu Sénégal, ndax nag Sénégal xam-xam yu mag yi fii la bàyyikoo, xam-xam yu sell yi te àndut ak fitna fii la bàyyeekoo. Sénégal nag dafa mësaam ay nit yoo xam ne dañoo mës a toog di waxtaan pencoo ci table dialogue yoo xam ne saa bu fitna naree am ci réew mu daal di koy gàttandu. Sénégalais yàggam ab esprit citoyen ak républicain, mës a respecté loi ak institution. Sénégalais liggéey rek la xamoon, xelub sénégalais boole doon benn la woon, tabax jëm ëllëg. Sénégalais dëgg-dëgg du yàq, sénégalais dëgg-dëgg du taali kër, du yàq njaayu jàmbur, du yàq fi ñuy demee ak dikk, du yàq fa nga xam ne fa la ñuy jaamoo Yàlla, du yàq l'école, du yàq ay université, du yàq it ay bibliothèque fa ñuy sàkkoo xam-xam. Sénégal bi ñu xamoon, président Macky Sall ne dañ doon fexe ñu booloo doon benn, jéemoon dajale suñuy valeur, ku ko jéem a caxat-caxatee sax ñu dal sa kaw. Ñu am caada ak cosaan, waaye itam civilisation goo xam ne daanaka àdduna wërngal këpp mooñ ci nawoon. Président Macky Sall naan ngalawaay buñ ko yàq. Le Mandat yéen kaay naan président Macky Sall kay ma ngay xamle ni université ak l'école yi duñu ay arène ba ñu fay langee di fa xeexoo. Tribune yéen kaay mel ni ku naan kon en tout cas yéen ga mat na. Bougane Gueye Dany naan jaare ko ci magistrat yu système yoo xam ne ñoo def liggéey ba nag ngir neexal buur, waxtu woowu nga xam ne suñuy doom ñi ngi faatu ci géej gi ci anam woo xam ne doy na waar lool. Ñaar ci néew fekk nañ leen fu sorewul palais bii. Yéene kaay bi naan man laaj daal di samp nag ci 200 milliards yi nga xam ne CREI yi jotoon na ko ak koppar gi nga xam ne jébbaloon nañ ko màngaankat yi, fan la xaalis bi jaar? Walf naan ak lu mën a am, bu leen fàtte ni démocratie Sénégal day daal dinay deltu ginnaaw, 63 la deltu ginnaaw. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ay xibaar Ousmane Sonko ba nga xam ne fanaan na guddeem gu njëkk ni ki démb rek ca Sébikotane sa kaso ba. Njiital Pastef dañu teg ay daan 8 ci li nga xam ne rek daanaka moo di ay chef d'accusation ñu teg sa ndodduwa. Loolee ñu bëri jàpp ne kon lañ sa sof gannaaw juróom-ñaari ñu njëkkoon wax moo di diffusion de fausses nouvelles. Leeral yax nang ko Bakayoko El Hadji Diène.
Ousmane Sonko ci altine bi lay fanaan guddeem gu njëkk ci prison, muy ndogal bu doyen des juges jël ginnaaw bi mu auditionné ba noppi njiitu Pastef.
Juge bi décidé na placé ko sous mandat de dépôt. Wax nañ lépp ba mu des droit. Article 139 day lié juge d'instruction. Bu dee faits yi prouvé nañ leen te juge bi moo war a indi contrôle de qualification des faits. Mandat de dépôt bi, c'est vrai que 139 def naan day obligatoire, mais bu fekkee ne dañoo indi preuve éléments yi ñu wax yi, te benn preuve kenn indiwu ko fi.
Ñii layal Ousmane Sonko ba file di ñaawlu ne dañoo salfaañe àq ak yelleefu défense bi, boole kook am mbetteel ci ndogal bi doyen des juges jël la.
Tout cela s'est passé des jours non ouvrables.
Suñu yaakaar dafa tas. 40 avocats ñoo nekkoon ci salle bi pour défendre ko. Li nga ko taxal yépp, li si gën a graaw mooy ay actes de terrorisme, mooy diffusion de fausses nouvelles ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp da leen démonter ne leen que Amul benn élément de preuve. Dossier boo xam ne dafa vide. Amul benn élément de preuve boo xam ne juge d'instruction mënoon na si sëkkanu ko.
Ginnaaw juróom-ñaari chef d'accusation yi nga xam ne procureur jebbi woon na ko, beneen tuuma te mooy diffusion de fausses nouvelles moo ñëw dolleeku ci li ñuy toppee njiitu Pastef.
Ndax Ousmane Sonko mën na samp ndëndëm ba tey nekk candidat ci présidentielle yi ñu dëgmal? Lu mu ci manti doon, ay avocat am dañoo jàpp ne lu mën a nekk la, candidat la ba tey. En tout cas, li nga xam ne teg nañu ay daan ci kaw, buñ sukkandikoo ci maître Ciré Clédor Ly, loolee dafay faagaagal contumace ba nga xam ne moo ko tere woon a doon candidat. Ñu teewlu ay kàddu moom maître Ciré Clédor Ly.
Na leer nañ moom moo di que ba fii ñu toll, Ousmane Sonko dafa war a nekk candidat. Yoon xañu ko mu nekk candidat, te dafa war a nekk candidat. Kooku il faut que mu leer ci turu nan la tuddee ci xelu nit ñi. Léegi ñoom ñu réjuger ko, seen affaire la. Ñu bañ ko réjuger, seen affaire la. Yoon dafa ne buñ ko jàppee, atte boobu saay na, naxasaal na, amatul benn njëriñ. Kon ne nit ñi retenir ne que ba fii ñu toll tey jii, Ousmane Sonko candidat la comme tout le monde et que mën na demander en fait les élections. Ci yoon tey jii jàppale ne ko Ousmane tey depuis bañ ko jàppee ci këram, amul dara loo xam ne tegu na ci ndoddam lu ko war a mën a nekk candidat pour dem présidence de la République.
El Hadj Ahmed Aïdara, lan mooy avenir politique bu Ousmane Sonko? Ndax ay leader politique yu bari jaar nañu fi nga xam ne, wala moom jaar na fi, ay leader politique yu bari jaar, ñenn ñi bi ñu génnee dañu rangé wu, ñenn ñi peut-être kenn déggatu leen ci politique, ñenn ñi rebondiraat. Ousmane Sonko, lan mooy doon avenir am ci wàllu politique bi?
Moom bu doon rangé wu, gëm naa ne rangé wu na bu yàgg, ndax mbir yi yàgg na, tar na, métti na, mais ba léegi nii moom dafa mësul wane daal maanaam ne sonn na wala toqi na wala sëqat na. Te lii nag xoolal, bees na beesul. Xam nga façon bi ñu koy defee nii rek moo bees Sénégalais. Abdoulaye ñaata yoon la dugg kaso?
Bari.
Mais tuuma yi foofa na, tuuma yi ñu wax nii, chef d'accusation yi ñu wax, ñu ne juróom-ñaar la woon, dem na léegi ci juróom-ñett. Mais lan lañ tuumaaloon Karim? Commencement bi ci 4000 milliards lañ jógee, dem ci 2000 milliards, dema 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 dem ba ne ko liñ la dénkoon yëpp ndekete géré nga ko ba mu normal, waaye léegi sa alal ji laal lañ jort ne dafa am na mbir amin bi enrichissement illicite. Khalifa Sall lan lañ ko doon toppee? Liñ ko doon toppee nee nañ jamonoy Faidherbe ba tey mairie ba noonu la doon def. Te diggante bi Macky Sall nekkoon na fi ministre intérieur, yoroon collectivité territoriale yi. Mais lu tax booba waxuñ ko ne lii nii baaxut? Léegi loolu nag moom moo dellu soit tey encore ci ay tuuma yi ñu lal ci ndoddu président Ousmane Sonko. Waaye avocat yi ñoom atte nañu, te avant avocat yi di atte nit ñi di xam loi moo atte. Contumace ba wañ ñu ko teel jàpp, atte wu Adji Sarr ba moom ndax saay na, atte waata fi ne booy benn ñaar. Ñu ñëw ci ñaar yi bu Mame Mbaye Niang bi ak bii nii am na appel, gaañaa nga fële, bii moom demagul. Amaat na tamit cassation. Soit est-ce que fii ak juróomi weer yi di des loolu noonu yëpp dina fi xëj? Bu fi xëjulee daal ba ñu patam patamee ko. Mais moom candidat la, candidat nekk ci biir kaso bi, ñu votel ko mu gagné.
Génn.
Mais génnee ko ca kaso ba mu jubali pale ba. À moins que nag ñoom ñu def wàllum politique liñ naan ay le temps de la politique n'est pas wala le temps de la justice
La justice n'est pas Justiciable.
n'est pas le celui des hommes.
Non, ñoom nag léegi ñoom moom foofu rek lañ ko wéer seen fameuse expression boobu, maanaam bu leen neexee ñu gaawal si mbir, bu leen neexee ñu yéexal si mbir. Exemple Barthélémy Dias baa ngi nii, dégg nga loolu bañ ca tollee te ñu doon xoñoñal Barthélémy Dias ak di xeex ak moom, nan lañ defoon?
13 ans.
Ba ko fi Ablaye Wade tëjee, bi Macky Sall ñëwee lan la def? Génne ko. Ba mu demee ba ñu gis position bu Barthélémy Dias, nan la ñu defaat? Songaatuñu.
Alors Simon, ñu bëri jàpp ne kon Ousmane Sonko peut-être victime la ci ku nga xam ne nii maturité politique bi mu waroon am daanaka amu ko, wala entourage am si boppam daanaka ñu nañu ko waroon conseiller ñu ko noonu.
Oui, bon, loolu yëpp mën na nekk, mais faut dire que Ousmane Sonko quand même am na peut-être ndëgër laay goo xam ne tax na ba mu yegg tey jii fi mu yegg, en tout cas ci langue politique gi, parce qu'il faut le dire, 2019 il était candidat à l'élection présidentielle et il était troisième. Depuis lors def na ay jéego.
Am na ay maire, ay conseillers, président conseil départemental yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi bawoo justement ci formation politique am, donte coalition la woon ak yeneen i kuréelu politique. Tey jii yegg na foo xam ne peut-être ñu bëri moom la ñu yaakaaroon ne seen espoir lay doon pour justement mu mën a remplacer Macky Sall. Kon quand même am na loo xam ne def na ko ci jéego ci wàllu politique. Peut-être nag mën nañ ko reprocher xëy na yu bëri, son discours ak yeneen ak yeneen selon certains, mais ce qui est sûr, c'est que Ousmane Sonko liggéey na wala boog fësal na fi loo xam ne lu bëri peut-être ci wàllu politique am na loo xam ne dolleeku si na ko, parce que Fofana expliqué na ko sànq, la vocation d'un parti politique mooy justement mu participer au débat, à la formation des citoyens, à la formation des militants ak yeneen ak yeneen, entre autres promotion de la démocratie ak yeneen yoo xam ne justement mu loi bi nga xam ne modifié woon nañ ko pas plus tard que ay modifications yu ñuy indi en 2016 dafa gën a sax dëgëral wàllu formation politique. Mais aujourd'hui, ce qu'il faut se dire mooy fi nga xam ne foofu la ñu jaarale Khalifa Ababacar Sall, fi nga xam ne foofu la ñu jaarale ku ci mel ni Karim Wade, foofu tey jii la ñuy waaj a jaaral ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Te gis nañ ko, procédure bi c'est allé très vite. Diggante vendredi, lundi, inculpé nañ la, teg la mandat de dépôt ci arrestation boo xam ne vendredi la, ak lépp li nga xam ne wax nañ ko ci. Le même jour, le lundi d'hier, ñu tas sa parti politique. Donc lan moo des? Mode fast track boobu pour man dina continuer. Ahmed mi ngi inquiété wu ci ndax ci 5 weer yi dina ci xej wala du ci xej, mais man je considère que comme yëf yi toll na leen fii, comme yëf yi yegg na fii, procédure fast track boobu balaa dara di sedd, je pense que jugement dina am. Jugement dina am, patam patamee affaire yi, mode fast track ko ba peut-être mujjee ci condamnation, parce que il faut se dire que du moment que le débat se pose ci wàllu contumace bi, ndax annulé nañ ko, siife nañ ko wala effacé nañ ko, il faut ñu wutaat beneen moyen pour gën a sécuriser yëf yi, pour mu leer la ne Ousmane Sonko mii du dem élection présidentielle. Je pense que mode fast track boobu dina conduire, dina aboutir à un jugement et ce sera peut-être même une condamnation. Bon, en attendant xamaguñu liy xew, mais man loolu laa njortu ne yëf yi dina gaaw.
Peut-être Mamadou Fofana, combat bi wala sax procédure bi, du ma wax combat, procédure bi warul yem ci jàpp Ousmane Sonko, ñeneen ñi niñ ko jàppee ba noppi tas parti bi di Pastef, mais dafa am ñu faatu ci 2021 ba léegi, 33. Est-ce que loolu te waruñu ko ci boole?
Non, bien sûr, et je crois li nga xam ne gàll nañ ko ci ndoddam mooy li nga xam ne justement nit ñi faatu yeeg yooyu yëpp, loolu nañu boole gàll ko ci ndoddam. Maintenant, est-ce que moom mooy seul responsable ci woote na? Parce que aussi il faudrait que ñu dellu si waat un peu ci les fondamentaux. Un homme politique bu taxaw wax kàddoom, kàddu ak la réalité, ça fait deux. Et l'État moo am mission régalienne ci véritablement jël disposition yuy tax sax homme politique ba la muy wax ci boppam loolu bañ a mën a am. Non, parce que tamit il faut que chacun joue son rôle. Un opposant, mais bu taxawul opposé wu te yéen ngeen nangul ko à travers même le dernier référendum, en son article 58, ngeen wax na ne opposition dafa war a opposé wu, ba wax sax ne statut du chef de l'opposition dafa am. Mais après finalement da ngay gis ne ay incohérence la yoo xam te ne nii doo comprendre. Maintenant bu fekkee nit ki dafa war a opposé wu, mais discours nit ki wax ko, mais c'est à l'état tey jii nii mu jël ay dispositions ak yi ni mel yuy tax ne kat ne nit ki la mu bëgg ak la nga xam te ne nii loolu la bëgg a def mu bañ a ànd. Loolu kay, loolu état moo war a jouer rôle boobu. C'est pas pour rien ñu ne état, c'est pas pour rien ñu jox ay prérogatives état, c'est pas pour rien ñu jox ay mission état pour mu di ko doxal.
Bañ jëlee décision ne Ousmane Sonko sa buntu kër sax dootoo ko génn.
Ah, fu mu?
52 fan, 52 jours ñu tëj ko te génnul, puusul paaso. Mooy pour confirmer li ngay wax ni bu ab politicien taxawee ne lii nii moom mooy am, gouverneur na fi, préfet na fi, ne lii lii ak lii ak lii moom moo tax, waaw, ne lii ak lii ak lii moom moo tax lii nii du am, mais loolu du am.
Waaw.
État xanaa lu mu namul. Xam nga man maa ngi naan dama tiit ci 5 weer yi, est-ce que dina fi xëj? Mais Simon li mu wax loolu mooy dëgg. Bu ñu nammee mu xëj fi léegi mu xëj. Léegi nga gis appel yi génn ci Mame Mbaye Niang, appel yi génnaat ci lii, ñu dem cassation ñu kase.
Ëlbati carte gi.
Kon si ñoom lay aajo fu mu nekk nii. F24 nag nee na wax fa dëgg neex Yàlla, lii ñu gis ñu teg ko ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, def ñu lenn lu du jéem éliminer ab candidat ci présidentielle yi ñu dëgmal. Seen coordonnateur di Mamadou Mbodj, Simon Faye moo jokkoo ak moom ci téléphone.
Affaire yi sàcc portable la ñu wax, loo xam ne dafa reetaan sax, ñu teg ci ay charges yoo xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee, te ci yu bëree bëri dañu naan pour nax nit ñi la, maanaam manipulation. Ba Macky Sall ne dootu présenté wu troisième candidature, dañu ne woon ah xëy na nag vraiment comprendre na ne manipulation bi ak répression bi du tax Sénégal yi dellu gannaaw, waaye dafa mel ni tey la wàllu gën a aaj. Te ñun F24 ba ñuy juddu dañoo am charte bu ñu tënk, charte bu dafa ne du ñu nangu Macky Sall def li nga xam ne def na ko 2019. 2019 tere na Khalifa Sall ak Karim Wade bokk ci loo xam ne dañu teg naan lii mooy justice, ba yaakaar ne loolu la ñu njuuy ñu def leneen. Ñu ne nag bii paa du ñu nangu ci lenn, muy ci parrainage, muy ci code électoral, di commandité ay procès bidon ñu ciy tere ñu bokk. Dëppoowul ak yoon, dëppoowul ak dëgg, dëppoowul ak diine. Du ñu nangu ñu jël Ousmane Sonko sacrifié ko ne du bokk ci ay loo xam ne ay caaxaani kese la, ay loo xam ne dëgg du yoon. Loolu moom da ci taxaw.
Ay mu ngoog El Hadj, peut-être comme tey en fait du ma la laaj comme ku nekk ci Yewwi Askan Wi wala ku nekk benn politique.
F24.
Sunu non, sunu confrère laay laaj. Journaliste laay laaj. Alors ñu gis ne kon Ousmane Sonko, épreuve mi mujj yi nga xam ne ma gis nañ ko mu dund ko, opposition bi daanaka nañu daan ko taxawoo gisuñu ko si. À la limite am na ñu def ay sorties yu nga xam ne ni nekkul en sa faveur.
Gis nga, monsieur le maire, F24, F24, objectif bu njëkk bi xam nga lan la woon? Troisième mandat du fi amee. Biñ demee nag ba mu ne troisième mandat du fi amee, ñu yuuxu, crier victoire. Waaye ma ñi ci jamono jooju noonu F24 di wax ne troisième mandat duñ ci d'accord, mais dafa amoon ñu bokk mouvance présidentielle, ñu bokk biir F24. Xam nga loolu yow foofu na.
Mouvance présidentielle nekk biir F24.
Plénière bi fii leader yi nekk F24, man maa nga fa ci biir groupe bi. Dafa am ñoo xam ni Benno Bokk Yaakaar lañu, mais ñoom d'accord ñu ci troisième mandat bi, moo tax ñu ñëw rejoindre F24. Mais man ba tey mënuma nangu ko ànd ak Macky Sall bokk ak opposition bi.
Combat.
Benn combat, même bu dee sax da nga ne yow da nga ànd ak moom te d'accord ci troisième candidat bi. Xoolal su ñuy waxee lii Macky, mais ñeneen ñi défendre ko, yemu ca de. Ba fii may wax ak yow nii, ay passe d'armes mooy xëy di am ci biir groupe WhatsApp bi ba ñuy tëddi. Bu kii ne nii nangam, kii tontu ko ne, kii ne ko nii nangam, kii tontu ko ne le, ci groupe boo xam ne dañ ne ñoom ñooy porter benn combat. Loolu yenoon na maanaam ku fa nekk bañ ko la xas sax doo dugg, da ngay bàyyi noonu mu sedd. F24 foofu noonu la toll. Mais ñooñu nan la ñuy organiser dara ba pare bëgg cee am ndam? Lépp lu ñu organiser bu dul bu njëkk ba te dañ ko organiser mu am coow, mooy coowu Khalifa Sall boobu. Ba léegi mënuñu organiser lenn. Dem nañ ba ne organisation yu mel nii, société civile jiite, gars yi nañ leen jox ay politique ñu organiser benn entité, ñooña ne fa. Mais mënoo yow organiser yow ab entité boo xam ni mais ay pro Macky dañoo nekk ci biir groupe WhatsApp bi. Waa léegi nee na troisième mandat amatul, te ñooñu ba léegi nii génneewu leen, retiré wu leen ci groupe bi. Léegi ñu ne dañuy fixé yeneen objectif yu bees. Dañoo waxante dëgg nag booy benn ñaar. Gis nga Yewwi Askan Wi, monsieur le maire, waxoon naa ko ci Maïmouna Ndour Faye, Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar dafa am leen lu ñu xaw a bokk.
Moo di?
Bennoo am lu mu leen ëppalee. Xam nga lan lañ bokk? Seen durée de vie moo jeex.
Expiré.
Ah oui, neexul wax nag.
Yewwi Askan Wi.
Neexul wax de, mais jeex na, périmé na. Mais Bennoo li leen sauvé, dañoo am benn waay buy signé ay décret. Ku fa dof dof lu mu dàq la, ku fa dof dof lu mu indi la cool cool, muy président Macky Sall mi nga xam ne mooy président coalition Benno Bokk Yaakaar, yor yëpp tiim leen. Mais Yewwi Askan Wi, waaw, mais sa waay dañuy waxante loo xam ni dafay neex a dégg. C'est bon, Déthié Fall mënul wax ne candidat la élection présidentielle, di ñaanal Yàlla Ousmane Sonko gagné. Déglu rek, déglu rek. Aïda Mbodj mënul wax ne candidat la, di ñaanal Yàlla Malick Gakou gagné. Sonko mënul wax ne candidat la, di ñaanal Yàlla Malick Gakou gagné. Malick Gakou mënul wax ne candidat la, di ñaanal Yàlla Khalifa Sall gagné. Khalifa Sall ne candidat la, di ñaanal Yàlla Mamadou Fofana gagné.
Déglu ma rek.
Ku si nekk ak sa combat.
Non, dama ne combat nañu député, combat local. Ñu ne présidentiel yi nag, ku nekk libre na. Charte yi moom moo ko wax. Lii Yewwi di def nii, charte yi bañu ko de. Mais nag bu ñu demee ci bureau de vote yi, su dee Yewwi am na juróomi candidat, dinañ fa am juróomi représentant. Ay Gëm Sa Bopp ak yooyu itam, bu ñu jàllee, ñu ñëw opposition bi, dinañ fa am juróom-ñaar jàpp juróom-ñett ci ay représentant contre benn représentant wu Benno Bokk Yaakaar. Kon sàcc du fa am. Loolu la ñu waxoon. Waaw, léegi nag combat politique yi nii pour processus électoral beeg l'affaire Sonko yooyu noonu yëpp, ñuy continuer di xàccandoo di dóorandoo. Mais nañ leen waxante dëgg waaye naxante bi lañ war a bax. Moo tax man damay loué bu baax njàmbaaru Maïmouna Bousso. Neexul dégg de.
Waaw, parce que di wax.
Attention.
Sortem peut-être am na ñu bëri ñu nga xam ne ñu ngi ko.
Waaye yow ma ne, xam nga lu gën a neex ci politique mooy liberté ak ngay wax loo xam ne da nga koo gëm. Waaye di wax yenn yoo xamante ni nii pour rek am sympathie, élan sympathie wu ñeneen ñi, buñ bokkulee ñeen dugg na fi génn fii. Mais fii li Lamine Samba naan nunu connaissons.
Alors si ma fay ni ma ko laajee Ahmed, peut-être nii ñu war a opposition bi, ni ñu waroon taxaw Ousmane Sonko, peut-être ñu bëri dañoo gis ne combat bu mujj bi nii, épreuve bu mujj bi nii, nañu ko waroon taxawoo daal des na.
Peut-être que également yëf yi dee leen a xaw a bett, parce que yëf yi quand même dafa gaaw.
Wala maîtriser nañu ko peut-être.
Wala peut-être le temps que ñu toog étudier yëf yi, parce que am na benn kilifa goo xam ne woo naa ko démb, laaj naa ko, ma ne ko: mais xanaa peut-être après di ngeen toog tey wala suba, dans les prochaines heures, dans les prochains jours sax xëy na dina sore, mais dans l'immédiat pour ngeen xool, parce qu'il parlait de manipulation politique. Donc manipulation politique, complot politique, machination politique boo xam ne peut-être ça appelle une réponse politique. Léegi nag réponse politique boobee, ñoom kañ lañ koy décider? Bu dee nar nañ ko def et buñ ko naree def également, lan lay doon? Mais mënuñu fi def leneen loo xam ne xëy na yoon nanguwu ko. Mais de toute façon le PLA que pour man xëy na yëf yi da leen a xaw a bett. Looloo tax ñu bëri dénonciation donc lañ leen déggee, communiqué, déclaration, réseaux sociaux ak yeneen ak yeneen ak yeneen. En attendant peut-être ñu mën a toog formaliser peut-être une réponse commune boo xam ne moom la ñuy def, et cette réponse ne pourra être qu'une réponse politique à ce que ñu bëri considéré comme une machination justement politique.
Mamadou Fofana, ngir ñu clôturer kiiw politique bi, opposition bi seen taxawaay.
Waaw, xëy na Simon wax na ko, c'est vrai que mbir mi xaw na bette, mais beneen bi tamit ñoom ci seen bopp, je crois heure bu Ousmane nekkee ci jafe-jafe, nañu ko mënee defee nañ ko. Xaj na ne peut-être posture yi moo dul bokk, ñii am nañu taxawaay goo xam te nii xaj na dem nañ ba bañuñu ci dara, ñii aussi peut-être ñoom am na beneen taxawaay boo xam te ne nii moom nañuy jàppee ne moom nañu war di mën di xeexee justement pour yenn défendre yenn causes yi. De toutes les façons, ku ci nekk ak peut-être approche bi nga ci am ak posture ak taxawaay bi nga xam te ne nii am nga ko ci. L'essentiel, li ci ëpp ci ñoom taxaw nañ, dénoncé nañ wala fustigé nañ tey jii nii taxawaay bi nga xam te ne nii justice am na ko ci seen digganteeg kii di Ousmane Sonko. Maintenant nag, est-ce que réellement ay motivation la yoo xam te ne nii yu dëggu la? Loolu aussi ça pose problème. Est-ce que finalement lii du wokkatu ko tasante gestu pour ñenn ñi nga xam te ne nii bëgguñu Ousmane Sonko nekk candidat? De toutes les façons, ku ci nekk ak approche ba nga ci am ak posture bi, et puis on verra la suite.
Si ab bataaxal la ñu gis ne kon jëru ñu dénk biir réew mi xam le ne kon nag parti bi di Pastef dañu koy tas, ndax nag éthique ak déontologie ba nga xam ne daanaka moom la ñuy teew ci ab parti nekku sa. Ñu ànd seen Fatou Mbaye Diop.
Ci ab décret présidentiel ci 31 juillet bi 2023 la ñu xaatimee nag jeexal ci wàllu politique parti bii di PASTEF. Mu doon nag ab décision boo xam ne ñëw na ginnaaw ba ñu daal di rek placé mandat de dépôt kii di leader bi di PASTEF Ousmane Sonko. Ministre de l'Intérieur moom mi def annonce bi ci ab communiqué du justifier nag bi les décisions ci appel insurrection yoo xam ne bari na loolu dirigeant ak partisan PASTEF yi di ko daal di woote. Ci communiqué bi nag nga xam ne ministère de l'Intérieur moo ko.
Daal di génne ñu ne nag woote yooyu ngir nag askan wi génn manifester dafa daal di indi ay nit yu faatu yu ci bari, ay nit yu ci am ay gaañu gaañu, waaye itamit ay yàqute yu bari. Ba tax nag yooyu les troubles ci mois de mars 2021, juin 2023 dafa bokk rek ci gisunu ministre de l'Intérieur Antoine Diome ay manquement ci obligation yi nga xam ne parti politique yi dañu ko war a am, ni ko disposition article 4 bu constitution bi daal di waxee ak article 4 bu loi 81-17 bu 6 mai 1981 jublu nag ci parti politique yi te ñu modifié ko. Communiqué bi nag di ci yokk ne nag lu jëm nag ci bien yi nga xam ne parti bi moo ko moom, dinañ ko liquider ni ko yoon rek daal di wax.
Mbaye Diop, parti bi nanu ko tasee, parti Pastef daanaka teguñu ko fenn. Loole ay kàddu la yu bawoo sa njiital GRADEC, moom Babacar Fall. Dafa gis ne nañu ko bëgg a tasee ni daal daanaka teguñu ko fenn, ndax nag Ousmane Sonko yeggagu si dëj dëpp gi, manees na am ak porox ndoll ba tey ngir génne force ñu ko teg. Fatou Mbaye Diop moo taataan ay kàddoom, moom Babacar Fall.
Maintenant loolu dafa coïncider ak tey bi nga xamee ne ci la ñu inculpé Ousmane Sonko, mettre ko sous mandat de dépôt. Waaye gannaaw dañ ko inculpé, mettre ko sous mandat de dépôt, dafa bénéficier li ñuy wax en droit la présomption d'innocence. Kon dama jàpp ne waroon nañu xaar ba au moins tribunal atte, ñu dooro peut-être xëy na ba teg ay daan. Mais dama yaakaar ne sax daan yi c'est disproportionné, parce que maanaam dem ba tas parti ak fii nga xam ne Sénégal foofu la toll ci wàllu jéego yi muy def ci démocratie, vraiment loolu dama xam ne deltu ginnaaw la, parce que 1960 defe naa ne la jëkk am parti politique bu ñu dissoudre, muy PAI, ci jamono président Mamadou Dia, à la suite de événement yi amoon Saint-Louis, mooy élection législative, te ay armes à feu génn fa, mu am ay jàmmaarloo. Depuis boobu ba léegi nag parti yi ñu ngi def seen activité, donc ñii normalement, ñii xëy na, donc bon, ñii def, en tout cas kenn respecté wu ci loi. Donc tey ñu fekk li ñu xëy dissoudre parti bu mel ni Pastef, kon dama jàpp ne daal lii recul la, waruñu woon àgg foofu, te loolu vraiment gàkk-gàkk la boo xam ne dafa dal suñu kaw démocratie.
Ñaata parti lañ fi masa tas ci histoire Sénégal ak léegi bu ñuy wax wàllu politique rek? Ousmane Badiane yor wàllum élection ci Ligue démocratique di LD nee na ñett en tout cas xam na ne kon mas nañ leen fi tas, bu ci mel ni kon PAI en 1960 la woon, Bloc des masses bu du Sénégal, wala it Front national du Sénégal, loolee 1964 la. Ay kàddu la yu mu dénk si moo fay, moom Ousmane Badiane.
Parti bi ñuy wax PAI, Parti africain de l'indépendance, le 1er août 1960, président Senghor jëloon na benn décret dissoudre ko. Dafa woon ay élections locales yu amoon Saint-Louis, c'était des élections municipales bu amoon tension bu méttee métti Saint-Louis, ñu dissoudre ko ne parti bi dafa def trouble à l'ordre public, amoon na sax nee nañ ñu ci faatu. Ensuite am na beneen dissolution bu amoon, mooy 1964, BMS de Cheikh Anta Diop, le 14 octobre 1964 dissoudre nañu parti Bloc des masses sénégalaises, parce que li ñu waxoon moo di trouble à l'ordre public, motif boobu lañ ko collé woon. Ensuite octobre 1964 am na parti bu ñu dissoudre woon bu ñu wax le Front national sénégalais, FNS, mooy di aussi trouble à l'ordre public. Ci suma jàngi-jàngi daal, ñetti parti yi daal lañ monsieur dissoudre dans l'histoire politique du Sénégal. Recours bu dee yenn procès yi la mën a am, mais dissolution de parti moom, en tout cas man gisuma ci fenn dans l'histoire du Sénégal bu ñu defee ay recours pour ça.
Gannaaw ba ñu waxee ne kon dañuy tëj Ousmane Sonko ca kaso ba, foofee sa diwaanu Ziguinchor amoon na ay yëngu ay yëngal ci diggante takk der yaax militant yu Pastef. Am na ku sa ñàkk bakkenam, Moustapha Badji lay wuyoo, borom kër la, amoon soxna ba noppi am ñaar ci ay doom. Njabootum dem si yàlla si ñu ngi dëkk ca Belfort. Seen bëgg-bëgg moo di daanaka ñu yoon def liggéeyam si namu faatoo. Daan ci ànd Abdourahmane Diallo si sunu yeneen jotaay xibaar. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar ni nañ ko dundee tey ji, mu di syndicat bi ëmb kon ñey liggéey ci station service yi pétrole ak gaz, dañu soobu ci ab grève. 3 fan la ñu wax ne kon duñu liggéey. Loolee nag la ko waral moo di dañu gis ne ñu bëgg leen ñu intégré leen ci convention pétrolière bi nga xam ne depuis 2019 daanaka mi ngi fi taxaw, ñu koy sàkku te kenn fulaalu leen, ba noppi ñu defal leen ay contrat yu nga xam ne dafay jàppandi seen liggéey. Ñu teewlu ci ay leeral yu bawoo ci Issa Balde, kenn ci responsable yi la.
Ñu liggéeykat station yi, ñu jëlee ñu ci commerce bi, yóbbu ñu ci convention pétrolière. Foofu la ñu gën a gis suñu bopp, mooy ci wàllum sécurité, ci liggéey bi, wàllum payoor, loolu yëpp maanaam convention pétrole bi boobu la quoi, boobu mooy bu baax bi quoi. Amoon na ay jamono ñu ngi ci doon dox, amul dara lu nga xamante ne luy xew fii ci Sénégal fii lu nga xamante ne moo wax dëgg yàlla mooy les autorités étatiques yi, le patronat, maanaam ñoom duñu ko yëg, ñoom ñu ngi yëg lépp lu ñuy jànkoonteel, mais ba léegi dara sottiwul. Loolu moo tax ñun tamit dañoo bëgg a passer à la vitesse supérieure. Mooy lan? Mooy maanaam teye suñu loxo bañ a liggéey, te loolu moo tax ñu bëgg a dugg ci dem ci grève bi, ñu xool ndax suñu problème dina saafarawu.
Non, grève la bu nga xam ne ni peut-être ñu bëri waajaluñ ko, waaye nag man sama genre sa dund nañ ñu ko niki tey ji ci fajar gi, dem ci station ñu ne la mukk jaayuñu.
Gars yi yooyu peut-être dem grève parce que bu ñu leen dégloo, ñoom ñu ngi fàttali ne am na convention boo xam ne 2019 lañ ko signé woon, convention des travailleurs du secteur bi nga xam ne ci la ñu ne, notamment les hydrocarbures ak yooyu. Mais convention boobu, ñoom ba léegi jotaguñ ci. Non seulement jotaguñ ci, mais seen condition dafa continuer di précaire, parce que ñu bëri sax amuñu sax contrat bay xalaat bulletin de salaire. Donc yooyu boo ko amul, peut-être mënoo valablement prétendre jot ci convention boobu nga xam ne xëy na gën na ñoŋal ñoom seen taxawaay. Seen grève bi nag, automobilistes yi nga xam ne peut-être teel nañ ko yëg wala bàyyi nañ ci xel, xëy na ñu bëri duy nañu depuis démb ci ngoon. Ñi ci des xëy na xëy nañu di rang station yi. Donc ça veut dire que bu moytul, rupture de carburant dina am. Ñaanuñu Yàlla nag mu yegg foofee, parce que quand même station yi souvent dañuy am ay réserve, mais buñ leen borom.